Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokk yi nag, mu ngi noonu. Tey li ma leen indil mooy fondation Mame Fawade Wellé. Mbokk yi, fondation bi, soxna Asi, doom ci Seydi Mouhamadou Mansour borom daara yi, moo taxawaloon maamam ju tedd ja Mame Fawade Wellé, fondation bu mag bi. Waaye nag mu fekki mag ñi, doomam ju tedd ji soxna Umul Xayri Si, di doom ci Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, responsable moral, taxaw fa yaayam ju tedd ja taxawoon. Fépp foo xamante ni taalibi Seydi Hadji Malick nekk na fa, wala njabootu Cheikh Seydi Hadji Malick, soxna Umul Xayri Si sol na dàllam dem seeti la, waxtaan ak yow ngir fondation bi nga xamante ni ki tax ñu xam Cheikh Seydi Hadji Malick moo waral, muy kan? Mame Fawade Wellé. Mbokk yi, soxna mu xayre ngi noonu. Képp kuy njabootu Seydi Hadji Malick Sy sol na dàllam seeti la. Mbokk yi, lan moo xew le 6 novembre? Incha Allahu rabbi, ci la conférence bu mag boobu nga xam moom la ñuy defal fondation Mame Fawade Wellé. Fan lañ koy defee? Ñu ngi koy defee ci salle rouge bi nekk fii ci Tivaouane, ci xadara Cheikh Seydi Aboubacar Sy. Mbokk yi, ñu ciy woo góor, di ci woo jigéen, fu waay ne ci àddina ñu ngi lay woo, ndax fondation bi nag ki tax ñu koy def mooy Mame Fawade Wellé mi tax ñëpp xam Cheikh Seydi Hadji Malick Sy. Ñu ngi ciy woo ñëpp. Jërëjëf soxna Umul Xayri Si.